Moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne anzala moo wàccee mina samaa'i ci asamaan maa an ndox. Yàlla mooy kii taw ci dogalam, ci ndigalam la ndox di wàccee. Moo tax bu tawee ñu war ko koo sante, bu tawul ñu war koo ñaan, war a dellu ci moom tuubal ko, ñaan ko mu taw. Bu tawee ñu sante ko ko, ndax huwa alladi anzala mina samaa'i maa, moom Yàlla mooy ki wàccee ci asamaan ndox. Sëriñ Abdul Ahad moo waxoon ne wa huwa alladi goo gis ci alquran la ca topp nit mënu ko, mbindeef mënu ko yëpp. Benn ngi nii, huwa alladi anzala mina samaa'i maa lakum ñeel na leen minhu ci ndox mi sharabun ak naan, ndox mi ci ngeen di naan. Wa minhu tukkee na ci moom shajarun garab, ndox mi mooy saxal gàncax gi, tool yi di ñor, nit ñi di bay di am lu ñuy dundee, waaye mooy saxal garab yi, te garab ku ne xam na ne mënta ñàkk ci dund bi. Wa minhu tukkee na ci shajarun garab, fiihi ci garab gi tusimuuna ngeen di boyal seeni jur. Dañuy wax saamat saamat jo boy na al an'aamu, wala ñu ne asaama asaama raa'i al an'aama boyal na. Tusimuun mi ngi bàyyi ko ci asaama afxala la. Wa minu shajarun fiihi ci garab ga tusimuun ngeen di boyal jur gi. Kon Yàlla mooy wàccee ndox, lenn ci ndox mi mënu leen koo ñàkk ndax ci ngeen di naan, mënu leen dund te du ngeen naan. Wa minhu shajar, ndox mi ci ngeen di amee ay garab, garab googu ci la seen jur gi mën a dundee, ngeen mën a am soow, mën a am yàpp, mën a am ay waruwaay, ndax yëpp dañoo soxloo gàncax geeg garab yi ngir dund. Wa minhu shajarun fiihi tusimun. Yumbitu dana saxal lakum ñeel leen bihi ci ndox moom mu wàccee azara mbay, ci la nawet di taxawee, tool yi di ñor. Waaye ci lañ ndoxum taw bi lañ war a defal ay barrage te ndox mi di roose, di bay noor ak nawet. Sénégal li feeg baykat yi nawet rek la ñuy bay, nawet 3 weer ak ay fan wala 4 weer lay doon. Nit ñi dañuy liggéey, bu ñuy noppalu, bu ñuy jël feet sax benn weer doy na feet wala ñaar boog, bu bëree bëri ñett. Waaye baykat nga bëgg a liggéey 3 weer rek war cee dund 12 weer. Moo tax baykat yi duñ jóg ci ndóol, duñ jóg ci coono ak jafe-jafe. Faw ñu def ay pexe di bay noor ak nawet. Yi ñuy jëndi ca marché ba ñu di ko bayal seen bopp, lu yomb la. Yumbitu dana saxal lakum ñe leen bihi ca ndox ma azara mbay, wa zaytun ak zaytun mooy olive, wa naqil ak tàndarma, wal a'naaba ak raisin ya ak garab yëpp. Wa min kulli samaraat mi ngi noonu ak mboolem meññeti. Inna fi dalika naka nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkarun daañ xalaat. Kéemtaan gu rëy la. Wa saqara tàggat na moom Yàlla lakum ñeel leen al layla wan nahaara, guddeeg bëccëg, wala laylu saabiqu nahaar, maanaam guddi gi du jeex dem te bëccëg yegg siwul. Guddi gi mënta rëcc, mënta jiitu bëccëg bi. Fu mu jeexee rek bëccëg dugg na, fu bëccëg jeexee guddi dugg na. Guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy wut wante nii nga yaakaar ni du ko def, wala kan moo ca am man-man bu bëccëg bi taxawoon ñëwul, kan moo ko mën a defar? Loolu yëpp ci aayaat kawniya, kéemtaanu Yàlla yim bind ci kawnu bi, nit ki war cee waaroo, war cee sant Yàlla, ci la bokk. Tàggat gi mu leen tàggatal al layla wan nahaar. Waaw, tey bu Yàlla continué woon bëccëg bi rek mu jëm fu kenn xamul, gisatuñ guddi, ndax dana baax? Wala guddi ñëwoon continué bëccëg amatul, ndax dana baax? Déedéet. Wa shamsa wal xamar, shamsa mooy ànd ak nahaar mi, al xamar di ànd ak al layl. Wan nujuumu bidiw yi it musaqaraat yu ñu tàggat lañ, ñu tàggat lañ bi amrihi ci ndigalul Yàlla. Yàlla leen tàggatal bidiw yi. Inna fi dhalika naka nekk na ci loolu yëpp la ayaat ay kéemtaan, ayaat kawniya li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun danañ xelu, ñi am xel. Wama ak la nga xam ne dara bind na ko lakum ñeel leen fil ardi ci suuf, li leen Yàlla bindal ci suuf, muxtalifan mbir mu muy aji wuutee alwaanuhu ay couleuram. Tool bi benn la, benn tool la, benn suuf si.
Ndox mi ci wàcc it mel na ndox mee. Nga fekk ci biir tool bi banaana, fekk fi pom, fekk fi kaani, fekk fi basanteeg jaxuteeg yu wuute, lu wuute la cafka yi, te suuf si benn la, ndox mi benn la. Yàlla couleur yi ca bopp dañuy wuute. Gàncax gu ne ak na couleur am di mel, yi war a gudd gudd, yi gàtt, yi di law, yee taxaw, doom yi war a wex wex, yi war a saf saf, ila axiriha. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yadhakkaruun. Inna fi dalika naka nekk na ci la ayatan kéemtaan li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yadhakkaruun, danañ fàttaliku, danañu waaru. Wa huwa moom Yàlla ba tey alladi mooy ka nga xam ne saqara moo tàggat al baxra, Yàlla tàggat géej. Gis nga géej ak ni mu toll, bu ko Yàlla tàggatu doon doomu aadama mënut ci lu dul xool, mënut ci lu dul xool. Bu nit mënee war ci géej, war ci ay gaal, war ci ay bato, di jéggi géej di dem, rawat na muy dugg ci biir géej nag di nuur, di génne ay jën, di génne ay wurus. Loolu tàggat gi ko Yàlla tàggat la. Wa huwa alladi saqara al baxra li taakulu, ngir ngeen lekk mi ni ci moom laxman ndawal tariyan gu tooy muy jën. Waaye wa tastaxrijoo ngeen di sàkkoo génnee minhu ci moom xilyatan takkaay. Waaw, moo naa wax rek wa tuxriju, waaye wa tastaxriju da nga ciy jàngee ne pour nga jot ca takkaay de génnee ko coono ak liggéey yu métti la laaj. Wa tastaxriju minhu xilya takkaay talbasuunaha yoo xam da ngeen koy sol. Wa tara da nga gis alfulka gaal ya mawaaxira ñuy way xotti ndox. Almaxru ci luxa mooy ashaqu, almaaxir mooy aji xotti ndox. Nga gis gaal yi mawaaxira ñuy way xotti ndox fii ci géej gi, gaal yi di daw mel ni luy xar ndox mi. Wali tabtaxu ak ngir ngeen sàkku min fadlihi ci ngëneelul Yàlla. Bu Yàlla tàggatu doon géej, ay barab yu jege dañuy sore. Waaw, bala ngaa dem Mauritanie rek dex gi ngay jéggi, nga xam ne boo weesoo ne rek yaa nga Mauritanie, fii yaa ngi Sénégal, muy diggante bu gàtt. Waaye bu gaal amul woon, bato amul, lu ñuy war naaw tiim ko amul, dañuy sore lool ak li ñuy jege jege duñ mën a jëflante ci dara. Watara da nga gis alfulka mawaaxira ñuy way xot ndox fii, wala tabtaxu ak ngir ngeen sàkku min fadli ci ngëneelu Yàlla. Wala la'allakum ndax lee yéen tashkurun, ndax ngeen sant Yàlla bokk. Wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf si rawaasiya ay montagne yu sax. Yàlla bi mu bindee suuf mu mel ni ab bal di sëmbu di naaw ci fadaaw bi, lu ne man koo yëngal, mu defar montagne yi, montagne yi mel ni ay pont yoo xam ñoo ko daaj bam ne deng, nit mën cee dund dund gu sax. Moo tax montagne yi ay pont la yoo xam ne ñoo daaj, ñoo téye suuf. Antamida mi ngi noonu ngir bañ mu baj baji yëngu bikum ak yéen. Bu fi montagne mu doon noonu lay mel. Moo tax boo gisee montagne li ngay gis ci kaw nii rek nga gis, waaye li samp moo ëpp fuuf li yëkkati ko ci kaw. Wa mu tàggat anhaaran ay dex, wa subulan defal leen ay yoon ngeen mën cee jaar, la'allakum xëy na yéen tahtadun da ngeen gindeeku. Waaye wa alaamaatin mu def ay mandarga. Waaw, bu njëkk léegi yoon yi moom macha allah, waaye bu njëkk doomu aadama bu daan tukki rek day sonn lool. Ñu néew ñoo xamoon àll yi, ku bëgg a tukki faw nga fay nit mu ànd ak yow ngir wan la yoonu dëkk sàngam. Bu dul loolu da ngay dem rek sànku ci àll bi, dootoo xam fooy jëm. Kon defal na leen alaamaat ay mandarga yu ngeen mën a tegtaloo ba fu ngeen bëgg a dem xam fu ngeen jaar ba dem, bu ngeen wàññee koo xam fu ngeen jaar ba ñibbiwaat. Wa bin najmi ak ci bidiw yi hum ñoom yahtadun, nga xam ne yow mii tukki bëccëg da ngay xool mandarga yi ci àll bi ci suuf di ci xamee yoon. Bu dee guddi nag bidiw yi ngay tegtaloo, parce que ci guddi gi mënoo gis mandarga yi. Wa bin najmi hum yahtadun, bidiw yi bu guddee bu jël ni waxtu julli yi, bu ñu bëggoon a natt léegi tàkkusaan jot, boo génnee ci naaj wi xool sa takk ndeer mu toll rek, bu tàkkusaan jotee nga xam, bu jeexee it nga xam ne jeex na, xamee ko ci naaju jant bi. Waaye guddi nooy xamee sulusu guddi geeg waxtu geeweeg xaru fajar ak ci yëpp ci bidiw yi ak asamaan seeg ni muy bindoo.
Afaman yaxluqu, afaman ndax koo xam ne moom yaxluqu dana bind, kaman mel na ni koo xam ne laa yaxluqu du bind. Waaw, ndax Yàlla mi bind lii mu wax yépp ak sax li mu waxul, loo mës a dégg mësoo koo xam. Xanaa xamoo ne àdduna bii ngay dund, suuf seeg li fi ne ci ay réew ak ay mbindeefi Yàlla ak ay géej ak lu ne, lu tuuti la, as toq la ci biir mbindeefi Yàlla yi. Waaw, Yàlla mi bind lii yëpp nag nga bëgg ko yemale koo xam ne moom bindul dara. Waaw, bu doon ab foire la tey ñu ne ku ne na indi marchandise am, na indi lam defar, ñëw gaaral ay bagaasam ñu xool. Yàlla indi nit, indi asamaan ak suuf, indi jant ak weer ak bidiw ak lépp lu ne ci asamaan ak lépp lu ne ci suuf ak li ci diggante bi ak li ci biir suuf ak maa taxta sara, minal arsh ilal farsh. Yàlla indi lépp ne man sama wàll gi nii maa defar lii. Léegi ku bëgg indi yow looy indi? Lan ngay indi? Yow sax indi nañ la yow, parce que Yàlla la bind, indi nañ la ba pare di ana looy indi ci foire bi? Hada xalqullah, lii la Yàlla def. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Ñeneen ñi ana luñ bind ñoom? Waaw, lu tax ngeen di bokkaale Yàlla kon? Kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla rek yooyee jaamu. Bàyyi leen jaami Yàlla yi ngeen di noggatu ak di leen réeral, di yàq seen pas-pas, di yàq seen diine ngir bëgg a tabax seen àdduna. Ragal leen Yàlla seen borom. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluqu afala tadhakkarun. Xanaa du ngeen waaru, xanaa du ngeen xalaat, du ngeen fàttaliku. Wa in ta'uddu, bu ngeen bëggee compte, bu ngeen bëggee compte lim ni'matallahi xéewali Yàlla, laa tuxsuha, du ngeen ko takk. Mënu leen a takk xéewali Yàlla ni mu toll. Bi nga xëyeeg léegi rek li la Yàlla xéewalagum ci bés bi mënoo koo takk, rawat na bëgg a juddoog tey. Inna Allaha naka Yàlla la gafurun ab jéggale waa kon la, rahimun ku bari yërmande la, ku yërëm la. Nit lu mu kàccoor kàccoor, lu mu bon bon, lu mu sàggan sàggan, bis bu tuubee rek Yàlla jéggal ko, bàyyi la passé woon yépp. Yàlla ku baax la, kuy jéggale, kuy yërëme la. Ñii dund ci bokkaale, am pas-pas yu yàqu ak di caaxaan, ñii gëm ay yonantu, ñii gëm ay Yàlla. Sénégal lu ne ngi fi. Kaaba sax amoon nañ ko, am na ku fi tax xëy rek tabax ab kaabaam, waaja nu mu tuddati, ña ko gëm di wër ci kaaba ga, nekk ci indil leen ab téere boo xam ne mooy seen diine ñoom. Téere ba seen làkk ay pël lañ ca làkk ba mu fees. Waaja dañ koo jàppoon tëj kaso, xaw ma jàpp nañ ko ba léegi wala bàyyi nañ ko. Mu doon ab yonantu bu sotti Sénégal gi tabax kaabaam. Ndax lii jàmm la? Ana yonantu yi Sénégal am na ay yonantu gëm ne seen sëriñ yonantu Yàlla la, wala jëmm yonantu Yàlla Muhammad moo soppeeku doon seen sëriñ, moo xeesoon fee moo ñuul fii. Kalaam faarix. Yàlla yi Sénégal ñaata lañ fi wooteel ak Yàlla, ak ñaata ñoo fi woote seen bopp ne ñoom ay Yàlla lañ. Subhanallah, ànd ak réew mi nii mu mel moo tax ñi fi woote woo Yàlla ak yonantoog ay dañ leen waroon jàpp caw leen caw yu métti ñu defar réew mi, bu dee li ñu wax dëgg la. Ñi fi woote woonaan ñooy borom jamonoog ñooy xutbu samaan ak ñooy nangam, duma yu métti lañ leen war a duma. Ñu génne réew mi ci jafe-jafe ndóol ak dellu gannaaw geeg yàqute geeg mbon gi fi nekk, bu dee li ñu wax dëgg la. Moo tax woote yi moom la waa ji waxoon rek, moom neen du woo kenn waaye du wuy ji kenn nit nag. Ab julit wuy na Yàlla ak yonent bi ba noppi, looy ban woote ngay wuyuwaat? Wa in ta'uddu, bu ngeen di compter ni'matallahi la tuxsuha inna Allaha la ghafurun rahim. Mahdi yu doon ni al mahdi yu muntasar, ñaata sénégalais ñoo ko woote? Yonent Yàlla Iisaa war naa ñëwaat mujj jamono, ñaata sénégalais ñoo woote ne ñooy Iisaa? Ba jantub tey am na ñoo xam ne nee nañ ñooy Iisaa. Lenn rek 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 la ñu wooteegul Sénégal te moom la ñu waroon a njëkk a woote nag, mooy maay Masiixu Dajjal, moom kenn waxagu ko. Maay Dajjal daal moom dégguñ ko, gisaguñ ko it. Wala sama waa ji mooy Dajjal, te Yàlla xam na ne ñiy woote ñu ci bëri ay Dajjal lañ. Lañ waroon a woote moom lañ bàyyi. Parce que almasiixu Dajjal al akbar balaa muy génn àdduna di tukki dafa am Dajjal yu ndaw yu bari yu koy jiitu. Sa Dajjal yu ndaw yi nga topp nii ñëpp ci lañ bokk.
Doy na war de. Wallahu Yàlla yaalamu dana xam maa la nga xam ne tusirruuna da ngeen ko nëbbu, wa maa ak la nga xam ne tuxlinuuna da ngeen ko feeñal. Li ngeen di def di ko nëbbu Yàlla xam na, li ngeen def di ko feeñal Yàlla xam na, dara du kumpa ci moom. Yàlla mooy aalimul xaybi wa shahada. Bu xamoon kumpa rek te xamul li feeñ loolu manqué la, waaye mooy aalimul xaybi wa shahada. Wallahu yaalamu maa tusirruuna wa maa tuxlinuun. Walladina ña nga xam ne yad'uuna danañ woo min dunillahi, wala ñi nga xam ne def na leen woo min dunillahi, laa yaxluquuna du ñu bind shay'an dara. Ñi ñuy jaamu te doonuñ Yàlla, ana luñ fi bind? Bal ñoom ci seen bopp dañ leen bind, te dañuy dee ñu suul leen. Bu dee ay nit lañ, ñëpp dañuy dee ñu suul leen. Lu tax ñu ne ñooy Yàlla? Bañ deegul dañuy feebar ak a wér, dañuy feebar di faju, di xiif, di mar, di sonn, di tëdd di nelaw, bëgg a wax ne ñooy Yàlla. Laa yaxluquuna shay'an wa hum ñoom yuxlaquuna, def na leen bind, ñoom seen bopp dañ leen bind. Am waatun dëgg-dëgg way dee lañ, xayru axyaayin doonuñu way dund. Ñu baree bare ci nit ñi seeni xol dee na, ñii seen pas-pas seen diine dee na, aw tur rek lañ ca dese. Am waatun xayru axyaa, bu dee ay xërëm yu ñu yett la, am waatun xayru axyaa, am waatun way dee lañ, amuñ ay roox, xayru axyaa doonuñu way dund. Wa maa yash'uruun te duñu yëg ayyaana yub'asuun, xamuñu kañ lañ leen di dekkal, xamuñu kañ lañ leen di dekkal. Ilaahukum seen boroom ilaahun waaxid, Yàlla kenn la, wax ko ca kaw, Yàlla kenn la. Falladina ña nga xam ne laa yuminuuna du ñu gëm bil aaxirati, ñi gëmul àllaaxira, te bari na ci nit ñi. Nit ñi niñ amee yaqiin ci dee, buñ ko amee woon yaqiin ci dekki, tappale yeeg caaxaan yi dana fi jóge. Dee moom ñëpp am nañ ci yaqiin, ndax dañ koy dégg di ko gis, di xam ay nit ñuy dee ñu di leen suul, waaye ndax ña ngi leen dekkal di leen laaj ëllëg daañu leen dekkal, xisaab leen, yóbbu leen aljana wala safara. Saay saay yu bëree bëri gëmuñu lool. Sàcc yu mag yi sàcc ay milliards, fàggu ay milliards ci anam gu xaraam, di ko dépassé waat ci anam gu xaraam, di ko dépassé ci tooñ ak noggutu ay nit ak mooy Yàlla. Ñooñu ndax gëm nañ dekki, ndax gëm nañ la ca gannaaw dee? Ñii sàggan lànk féeteerlu, bu julli jotee xalaatuñoo julli, bu woor jotee duñu woor, Alxuraan seen yoon nekkut ci, seen dund gi yëpp ñu ngi koy passé ci am po. Ñi nga xam ne seen métier mooy Yàlla, luñ am rek ci tëgg ak fecc ak way ak jaxase ay góor ak jigéen mooy Yàlla rek, ci la ñuy fàggu, ci la ñu tabax seen àdduna yëpp. Subhanallah, ndax gëm nañ la ca gannaaw dee. Falladina laa yuminuuna bil axirati, ñi bëgg a tabax seen àdduna, bëgg a defar seen àdduna, di woote woo ak cëriñ, ndax ay nit di leen noggatu, di leen liggéeyloo guddeeg bëccëg, duñ leen jàngal, amuluñ leen benn njariñ àdduna wala àllaaxira, lu may foyee seen xel rek, yàq seen diine. Est-ce que gëm nañ la ca gannaaw dee? Ndax gëm nañ la ca gannaaw dee? Falladina laa yuminuuna bil axirati qulubuhum, seeni xol munkira, xol yu weddi lañ, waxum waaye ñoom mustakbiroon, way rëy rëylu lañ, dañuy rëy rëylu ci kanam nit ñi. Moo tax sax ñu mën leen a noggutu. La Firawna defoon, fastaqafa qawmahu fa ataau, dafa woyofloo nit ñi, gëmloo leen ne yéen doonu leen dara, tekkuwu leen dara, man maay lépp, maay seen borom, maa moom dex yi, maa moom nguur gi, bañ gëm lool rek. Wa hum mustakbiroon. Laa jarama sa dëgg-dëgg anna Allaha ya'lamu, amul benn sikki sàkk ne Yàlla xam na maa la nga xam ne yusirruun danañ ko nëbbu, wa maa la nga xam ne yu'linuuna danañ ko feeñal. Waaye innahu naka Yàlla laa yuhibbu du bëgg al mustakbirina way rëy rëylu yi. Nit wërta rëy rëylu. Borom bi fàttali nañu léegi ci njëlbeenu saar wi, xalaqal insaana min nutfa. Boo xamee ne sa démbu toq man yu la woon, tey ana sobe si nga àndal, sobe si ngay génne jamono ju nekk, suba faatu nga fan ngay mujj. Lii ku ci xalaat da nga def leneen lu dul rëy. Doomu aadama dafa war a doon ko woyof, doon ko woyofal boppam, xam ne nit la.
Bañ a jinne jinne lu ci biir nit ñi, bañ a malaaka malaaka lu ci biir nit ñi, rawat naag di Yàlla Yàlla loog di yonantu yonantu lu. Subhanallah. Wa ida qila lahum, bu ñu leen la waxee maada anzala, ana lan la wàccee rabbukum, qaaloo ñu ne asaatiru lawalin, lépp lu pon, léebu way njëkk ya, caaxaani way njëkk ya, ay waxi neen. Way weddi maanaam day wax ca mag yonentu sallallahu alayhi wasallam, day am ñu ñëw doon gan ci dëkk bi, buñ dajee yéeféer laaj ko waaw ana seen waaju ñuy dégg, ana yonentu bi ñu dégg fii, lu Yàlla wàccee ci moom, maada anzala rabbukum, ñu ne asaatiru lawalin, ay caaxaan rek lay wax, ay xuraafaat, ay neen rek. Li yaxmilu ngir ñu yenu awzaarahum seeni bakkaar, wisru moom lañ jamu awzaar, ay diis diis, wisru mooy diis diis. Alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wisrak. Li yaxmilu ngir ñu yenu awzaarahum seeni diis diis, kaamilat muy aji mat yowmal qiyaamati bés penci, wa min awzaari alladina ak bakkaar diis diis yi ña nga xam ne yudilluunahum daañ leen réeral bi xayri ilmin ci lu xam. Képp kuy sànq nit ñi di leen réeral da ngay yenu sa bakkaar ba doyal. Ñoom ña la wuyu nga sànq leen réeral, ñoom it ñu yenu bakkaar ba doyal. Waaye moom ma réeré woon mooy ëppale, ndax day yenu bakkaaru ñam réeral te du wàññi seen bakkaar dara. Ku woote jëmee ci njub, ku la wuyu yow da nga am tiyaaba ju mat, moom mi wuyu am tiyaaba ju mat, nga amaat tiyaaba ju toll ni jëm am te doo wàññi ci tiyaabam dara. Safaan bi it naka noonu rek. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyamati wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilm. Alaa dama ne alaa sa dëgg-dëgg saa a bon na maa la nga xam ne yaziruuna danañ ko bàkkaaru, danañ ko yenu ci ay diis diis. Am na Sénégalais yoo xam ne dool ni seen métier mooy internet, nekk ci internet bi, nekk ci ay TikTok ak wala YouTube di wax lu bon, di feeñal seen awra, ñii di saaga nit ñi di leen topp, loolu ci la ñuy fàggu alal. Subhanallah. Li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyamati wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilmi ala saa ma yazirun. Qad makra fexe woon na alladina min qablihim ña leen jiitu woon, fexe gi ñuy fexel yonent bi gannaaw weddi gi di ko fexel ngir lor ko lor ñi ko gëm, loolu du lu bees. Yéeféer yu njëkk ya, way weddi yu njëkk ya defoon nañ ko ak seeni yonantu. Lii tasliya la, miis lu loo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qad makara pexe woon na alladina min qablihim ña leen jiitu woon, waaye fa ataa dikkal allahu Yàlla bunyaanum seen tabax min al qawaidi ca fondement ya. Qaida ba mooy baas ba, ca cosaan la, asaas ba. Waaw, maanaam bañ defee seeni pexe ba tabax seen tabaxu pexe ba mu kawe, Yàlla bi ñëwee ca fondement ba la dem dagg ko, tabax ba lépp daanu seen kaw. Fa atallahu bunyaanum min al qawaidi ca cosaan ya, faqara rot alayhim seen kaw asaqfu téeg ba xëdd ba daanu min fawqihim tukkee seen kaw, waataahum dikkal leen al azaabu mbugal ma min xaytu laa yashurun fuñ fi yëguñ sax ne mbugalum Yàlla ngi ñëw. Ku def nañ defoon it Yàlla def ni mu defoon rek. Nit dana nekk ci ay pexe, nas ay plan, nekk ci ay tappale rabbu, waaye dara bu Yàlla ñëwee nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla, fa muy jaar ba daaneel la, ba ndëgg sarax yi nga doon defar ak kàmb yi nga doon gas yëpp yaa cay tàbbi, yaa koy wéetoo, sa musiba lay doon. Fa ata allahu bunyaanahum min alqawaacidi fa qarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum alazaabu min xaytu laa yashcuruun. Te yemut ci de mbugal mi ci àdduna ak lum tartar, suma yowmal qiyaama topp bés penc yuxzihim Yàlla na leen gàcceel. Wa yaqul dana wax ayna shurakaaya, ana way bokkaale sama alladina ña nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tushaaquun di juuyoo, ña ngeen doon weranteel di juuyoo ñi leen di woo ci njub di dagg sante di leen bokkaale ak Yàlla, anañu tushaaquun nekkoon ngeen di juuyoo fiim ci ñoom. Bu boobaa xaala wax alladina ña nga xam ne uutu joxe foon na leen al ilma xam-xam, te mooy ña wuyu woon ci njub di góorgóorlu ci njub, danañ wax ne innal xisya naka gàcce al yawma tay wasuwa ak lu bon xalal kaafiri nekk na ci way weddi yi. Yéeféer yan alladina mooy ñi nga xam ne tatawafaahum dana faat leen al malaayikatu malaayika yi zaalimi anfusihim mbir mu ñuy way tooñ seen bopp.
Ñi nekk ci neen ba dee dikkal leen, malaaka yi di leen faat fekk ñu doon way tooñ seen bopp. Fa alxaw ñu sànni asalama ak jàmmoo, bu malaaka yi ñëwee ñu sànni leen ak jàmmoo ak juboo, fas yéene wuyu ci lépp lu ñu leen woo. Waaye naan maa kunna nekkuñ woon naamalu di jëf min suu, ñun bu daawuñ jëf lu bon, te foofa lay amu fa, lay du fa jariñ. Balaa aha kay lu bon rek ngeen daan def. Waaw, tey ki dàq def lu bon rek mooy ki dàq lay, ki dàq tappale mooy ki dàq rabbu ay layam, rafetal koo rafetal ba yaakaar ne làmmiñ bi moom war na koo mën a génnee ci lu ne. Balaa inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la bima kuntum, bima ci lépp loo xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf. La ngeen doon jëf borom bi subhanahu wa taala Yàlla xam na lépp, dara du kumpa fi moom. Ñooy leen fadxuloo dugg leen abwaaba jahannam, dugg leen ca bunti jahannam. Te jahannam wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwaab, juróom-ñaari buntu. Li kulli baabin minhum juz'un maqsum. Waaw, juróom-ñaari buntu safara, cër bu nekk ci sa juróom-ñaari cër yi jàkkaarloog benn bunt. Cër boo ci mooy Yàlla boo ko tuubul bu la Yàlla jégalul, buntam mooy sa buntu ci safara wala iyaadu billah. Buntu safara yi juróom-ñaar, am na bunt boo xam ne pour yahudi la, bii pour nasaraan yi, bee pour saabi'uun yi, baneen pour majuus yi, baneen pour munafiquun yi, juróom-benneel pour mushrikuun yi ñi bokkaale, juróom-ñaareel bi pour jullit ñi sàggan ba seen mbon ëpp seenu mbaax. Fadxulu abwaaba jahannama xaalidina di way sax fiya. Fala bi sa bon na maswal mutakabbirina saxuwaayu way rëy rëylu yi, seen saxuwaay mooy safara, ndaw kër gu bon. Waaye waqiila waxeef lilladina ñeel ña nga xam ne ittaqaw ragal nañ Yàlla, maada anzala ana lan la wàccee rabbukum seen boroom, xaaloo ñu ne xayran aw yiw, yiwu àdduna ak alaxira la Yàlla di wàccee. Bu nit ñëwaan Màkk dajeeg ab jullit ku gëm laaj ko waaw ana seen yonent bi lu Yàlla wàccee ci moom, xaaloo xayran. Wuuteeg ba mu dajeeg yéeféer ba ñu ne asaatiru lawalin. Wa qiila waxeef lilladina taqaw maada anzala rabbukum qaalu xayra. Lilladina ñeel na ña nga xam ne axsanu rafetal nañ fi haadihi dunya ci àdduna bi, ñu doon def lu rafet ci àdduna, ëllëg lu ñu fekk fa Yàlla xasana aw yiw, fay gu rafet. Wala daaru laaxirati te këru àllaaxira mooy kër gu mujj ga, xayrun moo gën, wala neex ma amul morom daarul muttaqin këru way ragal Yàlla yi. Kër ga mooy lan? Mooy jannaatu adnin, aljanay sax, aljana joo xam ne yadxulunaha danañ ko dugg, tajri dana daw min taxtiha tukkee ca ronam alanhaaru dex ya, lahum ñeel na leen fiyaa ca aljana maa yashaa'uun lépp lu leen soob luñ bëgg. Kadalika ni ko noonu yajzi lay faye allahu Yàlla almuttaqin way ragal Yàlla yi. Almuttaqin yi alladina mooy ñi nga xam ne tatawaffaahum dana faat leen almalaykatu malaayika yi, fekk tayibiin ñu doon way teey, doon dund ci mbaax, faatu ci anam gu rafet. Yaquluuna malaaka yi di leen wax naan salaamun aleykum, salaamun jàmmu aleykum, Yàlla nekk ci yéen, udxulu dugu leen aljanna bima kuntum taamaluun, bima ci sababu la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluun di ko jëf. Hal yanduruuna ma ndax danañ muñandiku illa an taatiyahum lu dul bu dikka leen almalaykatu malaayika yi, aw yaatiya wala dikka amru rabbika mbirum sa borom. Delluwaat na di jàjji yéeféré koy bokkaale yi ne lu ñuy xaar, xanaa dañuy xaar malaaka yi ñëwal leen wala àdduna tukki dee dikkal leen. Kadhalika ni ki noonu faala la defoon alladina min qablihim ñi leen jiitu woon ba dee ci texee di mbugal dikkal leen wet gu ne. Waaye wa ma zalamahumullahu Yàlla tooñut leen, walakin waaye kaanu nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Fa asaabahum jot leen sayyi'aatu ma ñaawteefu la nga xam ne amiloo jëfoon nañ ko, waxaaqa wàcc bihim ci ñoom maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yestaasiyoon di yejji di saboote di reetaan bihi ci moom. Wa qaala wax alladina ashraku, waaw ñi doon def lu bon ba dee ci ak mbon texee di mbugalam Yàlla lañ fay fekk. Fa asaabahum sayyi'aatu ma amilu, moo tax bàmmeel lu fa nit fekk lu mu métti métti sa jëfa, Fa asaabahum sayyi'aatu ma amilu. Yawmal xiyaam lu fa nel dajeeg lu mu métti métti sa jëfa, boo fa bëggee jàmm ak lu baax defal lu baax. Fa asaabahum sayyi'aatu ma amilu wa xaaqa bihim ma kaanu bi yastahzi'uun. Wa qaala wax alladina ashraku ñu doon bokkaale, law shaa allahu bu neexoon Yàlla maa abadnaa duñ jaamu min dunihi walis ko min shay'in dara. Law shaa allahu maa abadna min dunihi min shay. Ndaw lay wu dëng di bokkaale ba noppi naan bu neexoon Yàlla duñ ko bokkaale ak dara, duñ jaamu leneen lu dul moom. Yow ba nga nekkee ca télé ba oto bi ñëw nga daw, mënoo faa toog ne bu neexoon Yàlla, bu neex Yàlla oto bi mënu maa rey. Boo toogoon ci biir néeg bi muy tàkk da ngay daw génn, mënoo faa toog ne bu neexoon Yàlla ba nga gisee jaan ji kay tàllal ko sa baram ne bu sooboon Yàlla du ma def dara. Waaw, léegi yow yaa ngi daw di fegu lépp loolu la nar a lor, fu njariñ nekk nga daw, kenn du la fa njëkk, toogoo mukk naan bu neexoon Yàlla. Waaye nag càggante gi mooy Yàlla def lu bon naan bu neexoon Yàlla mu jubal ma. Borom Laxdari aaya woon na loolu bu yàgg, wala yaqulu xataa yahdiyani Allah. Waaw, loolu mandarga am te xeeti dong la, wal xislaani wa tamsil basira. Wa qaala alladina ashraku law shaa allahu bu neexoon Yàlla maa abadna duñ jaamu min duni walis ko min cheyin dara, naxnu nun wala abaawna la caagin suñu baay, wala xaram naa duñ xaraamal min duni walis ko min cheyin dara. Waaye texee di googu ak lay yu dëng yooyu, kadalika faala alladina min qablihim, ñi leen jiitu woon ci texee di foofu lañ jaaroon rek. Fa hal ala rusuli ndax war na yonent yi illa al balaaxu lu dul jotli al mubin bi aji bir. Yonent yi jotli mooy li leen war. Fa innama alayka al balaax lasta alayhim bi musaytir. Jotli rek, ku wuyu alhamdulillah, ku wuyu jiwul yaa xam sa affaire la, nekkal ci lu la neex. Yow mi bëgg a réer, yow mi dogu ci réer, réeral. Wala qad sa dëgg-dëgg baas naa yónni nañ ñun Yàlla fii kulli ummatin, xeet wu ne yónni nañ ñoom rasulan yonent. Yonent ba lu mu wax waa xeet wa an ubudullah, yonent yëpp dañoo woo jaam yi ci jaamu leen Yàlla. Moo tax képp kuy woote al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam ñoo war a woote parce que ñoo doon yonent yi te yonent yi daan woote. Waaye ci lan lañ war a woote? An ibudullah. Kenn du woo nit ñi ngir jariñoo leen, ngir gëmloo leen sa bopp, ngir sa njariñal bopp yow, waaye an ibudullah, jaamu Yàlla yi dañoo war a jaamu Yàlla seen borom. Waccani boo ta ngeen teet a taaxut, wat ndiku xërëm, wat ndiku kéeféer, wat ndiku jaamu lu dul Yàlla mooy a taaxut. Fa minhum am na ci xeet yi ñu doon woo man koo xam ne hada jubal na ko Allah, am na ku tànn yoonu njub, Yàlla tawfiixal ko mu bokk ci way jub ya am texe. Waaye wa minhum am na ci man koo xam ne xaqat yey na alay ci moom ad-dalalatu réer, mu nekk ci cànkute ba dee ci texe di. Waaw, xeet yi jiitu woon ñu ci bari bañ weddee Yàlla dafa leen xalak. Ñenn ñi Alxuraan nettali na seeni mbir, barab yi ñu dëkkoon barab yi ñu xam la, ku fa dem ba tey fekk fa seeni jeexit. Ba léegi ku dem Misra fekk fa jeexiti Firawna, ku dem Xijaaz Arabie Saoudite fekk fa jeexiti nit ña Yàlla xalagoon muy asxaabul xijr, waa Samuda, nitu yonent Yàlla Saalix ca diggante Madina Munawara jëm Yaman. Yonent sallallahu alayhi wasallam bés ànd ak saxaaba mi jaar fa, fekk fa ay teen, aaye leen ne leen ndox mi bu ko kenn jëfandikoo, ndax ay nit fi nekkoon mooy fi Yàlla ba Yàlla mbugal leen xalak leen. Moo tax mu ne fasiru dox leen fil ardi ci suuf, fanzuru ngeen xool kayfa kaana naka la nekk aqibatul mukaddibiina mu jugoy weddi. Xool leen ci suuf si, dox leen, xool leen, da ngeen gis way weddi fi ñu dëkkoon ak ba leen Yàlla xalagee lan moo fa desati dara. In taxris ndem da nga xir ala hudahum ci seenu njub. Yow Muhammad boo xiree bëgg ñëpp jub, ñëpp texe, ñëpp mucc ëllëg, fa inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du jubal man koo xam ne yudillu dana ko réeral, koo xam ne moom ak réer la tànn. Yàlla tooñul kenn, forcé wul kenn ci jubal wala bañ la jub. Yow daal borom bi wan na la ñaari yoon ba nga amee sa xel doon mukallaf ràññee, xam nga lépp lu baax, xam nga luy safaan. Waaw, gaa ñi dañuy dof doflu rek, waaye lu baax moom ñëpp xam nañ ko. Jaahil yi jàngul dara feruñu hijji ñoo la gën a xam ne sàcc baaxul, Ñoo la gën a xam ne fen daa xaraam, jëw daa xaraam, naan sàngara daa xaraam, mbaam xuux daa xaraam, tappaleeg war ak yépp baaxul. Yooyu nit ñi xam nañ ko bu baax. Lu waaye jàngadi jàngadi moo la gën a xam ne julli lu baax la, jàng alxuraan, tudd Yàlla, di wax dëgg, di jëf dëgg, ndigal Yàlla yi jëfee ko lu baax la, am déet. Léegi nag ku taat na nekk ci safaan amoo aw lay. Yonent bi ak lu mu xir xir, fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. In taxris boo xiree ala hudaahum seenu njub, fa inna laa naka Yàlla yahdi du jubal man yudil, wa maa lahum déet di ñeel leen min naasirin way dimbale. Bu leen Yàlla waree mbugal amul ku leen di dimbale. Waaw, fii ci àdduna ngay amee ay mbir, nit ñi di la waxal ak di la layal, di la wooteel lu ne. Boo demee ci yoon sax jël avocat mu layal la, waaye yowmal xiyaam ndax am na jël avocat. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, kenn ku nekk yaay layal sa bopp, yaay dagg santel sa bopp, yow la ñuy laaj, yaay tontul sa bopp, amoo ku la fay layal dara. Wa maa lahum min nasirin. Wa aqsamoo gëñ nañ billahi ci Yàlla jahda aymaanihim, seen dayoob ngëñ, gëñ nañ ba fa gëñ mën a yem, ne laa yabxasu du dekkal allahu man yamut, ne daal ku dee moom jeex na, Yàlla du la dekkal. Borom bi ne balaa aha kay wax dan mbir mu muy ab dëxal alayhi war ko moom Yàlla xaqan mbir mu muy ak dëgg, walakin aksar naas waaye li ëpp ci nit ñi laa ya'lamun duñ xam. Jamono ju nekk rek ñu ëpp ci nit ñi ci cànkute ci réer lañ nekk. Tey jii bu àdduna matee 6 milliard jëm 7, ñi fi doon ay jullit mataguñu 2 milliard. Kon ñi ëpp ci nit ñi laa ya'lamun. Te jullit ñi ñi ci jub mel nañ war a mel ak ñi ci jubadi ñu ëpp. Waaw, Sénégal gi nga xam yow li nga fiy dégg ci ay tojaanga kulla yawmin di ko gis li nit ñi def, boo génnee ci mbedd mi bala ngaa dox kilomètre dajeeg 100 nit, 99 ñëpp imma ña ngay wax lu ñu war a wax, di wax ci lu seen yoon nekkul, di xuus ci loo xam ne bàkkaar rek lañ ciy jëlee. Ñii nañ solo bàkkaar rek, ñii la leen tax a jóg buñ la ko waxoon nga téye sa gémmiñ daw. Allahu akbar. Walakin aksara naas laa ya'lamun. Kon Yàlla dana dekkal de. Waaw, dañoo gëñ seen dayoom gëñ ne laa yab'asu llahu man yamut, Yàlla ne balaa aha kay dana dekkal. Waaw, ndax dañuy dëggal Yàlla weddi leen ñoom, am ñoom la ñuy gëm weddi Yàlla subhanallah. Balaa wa'dan alayhi xaqan, Yàlla dana dekkal képp ku dee. Walakin aksara naasi laa ya'lamun. Li yubayyina ngir na biral lahum ñeel leen alladi la nga xam ne yaxtalifuna daañu wuute fii ci moom, ngir wuute bu metti biñ nekkee ci àdduna, ku ne ak la nga gëm. Léeg-léeg nit fetteerlu dëgg gu leer nañ ñi nga koy wax mu ne man lii laa gëm. Waaw, bis nga ñëw Yàlla at leeral lépp. Li yubayyina lahum alladi la nga xam ne yaxtalifuna daañu wuute fii ci moom, wala ya'lama ngir na xam alladina kafaroo ñu weddi annahum ne ñoom kaanu nekkoon nañ kaasibin di way nar. Daañ xam ne buñ dekkee daañ xam ne ci ay neen, ci ay caaxaan rek lañ nekkoon. Te lu yomb Yàlla la dekkal, doonte Yàlla amul yomb ak jafe, yomb ak jafe ci mbindeef lay am. Innama qawluna naka sunu wax ñun Yàlla li shay'in ñeel mbir ida aradnaahu buñ ko nammee an naqula mooy ñu wax rek lahoo ne ko kun nekkal fa yakun mu nekk. Kon dekkal lu yomb la. Walladina ña nga xam ne haajaroo gàddaay nañ fillaahi ci Yàlla min ba'di ma zulimu gannaaw bañ leen tooñee la nubawwi annahum daañ leen wàcceel fi dunya ci àdduna xasana, waaye wala ajrul axira yoolu bés bu mujj ba akbar, wooru bés penc ba, yoolu bés penc ba akbar mooy gën a rëy law kaanu yaxlamuun. Bi yonentu wootee ña ko njëkk a wuy si di dund ak moom ca Màkka, fitna ju ne tiis wu ne dund nañ ko, tooñ gu ne tooñ nañ leen ko, naqar gu ne naqaral nañ leen ko ngir bëgg leen a delloo wala seen diine ji, bëgg a dox seen digg ak lislaam, ba dañoo mujj gàddaay. Gàddaay nañ dem Xabasa, dégg ay xabaar yu wérul ñëw gàddaayaat dem, gannaaw gi ñëpp gàddaay dem Madina. Màkk giñ ba jugee doon seen dëkk di seen dëkki bàyyee ki maam, ñu am fa seeni kër, am fa seeni tool, seeni mbokk nekk fa, seen alal nekk fa, seen lépp nekk fa, ñu bàyyi ko ngir Yàlla. Danañ xam ne Yàlla rek mën a fay. Lanubawwi annahum fi dunya xasana. Bañ demee Madina, l'islam tasaaroo na fa, l'islam dëgër na fa, ba taxawal fa ak nguur goo xam ne balaa yontu wuy ji boromam kenn yabut leen, kenn ñemewut leen ci àdduna yëpp. Waa Màkk yi doon leen fitnaal mujj nañ torox ci seen kanam, doonatuñ dara.
Kon la nubawwi annahum fi dunya xasana, te loolu lu tuuti la, wala ajrul axira fayuk àllaaxira akbaru mooy gën a rëy, law kaanu yaalamun. Alladina mooy ñi nga xam sabaroo muñ nañ. Muñ mooy tax nit mën a gàddaay. Gàddaay jugee ci dëkk bi dem ci dëkk bee, bu ko jamono weesee moom gàddaay lu bon di def lu baax moom jamono weesoogu ko, ñëpp dañ ci war a góorgóorlu. Yow xam nga sa bopp, léeg-léeg waxtaan neex ngay wax loo xam ne xamoo ca dara, wala mu wóor la ne li ngay wax dara du ci dëgg. Gàddaay loolu nga dogu ci ne man bés ni ki tey ba may dee dootuma wax lu dul dëgg, ak lu mën a xew dëgg rek. Ñaata yoon ngay toog julli jot nga nekk ci ay caaxaan ak waxtaan ba waxtu wa jeex, ngay xafar xafar naan damay fay julli gu ma nangam. Gàddaayu loolu fas yéene dogu ci dootuma faat waxtu. Kañ nga gëj a ubbi téere naan damay nafar, damay jàng Alxuraan bàyyi gaari? Ah déedéet, bañ wooragut laa wax. Xam nga ne bu woor ñëwee da ngay naafile kay, da nga nafar ba bañ wooragul. Kañ nga gëj a nafar? Ah daa nga nafar kulla yawmin. Waaw, waaye koor gi moom bu set la. Ah waaw, baax na de. Kon alladina sabaru, muñ la laaj, muñ la laaj. Jaamu Yàlla yëpp da ngay mën a muñ, mooy tax nga mën koo def. Julli léeg-léeg dalay fekk ci ay xat-xat, léeg-léeg mu fekk la coona, léeg-léeg mu fekk la nelaw yu neex wala ndox mi sedd. Muñ mooy tax nga mën a muñ nelaw yi, muñ laal ndox mu sedd mi, muñ waxtaan weeg li muy xumbu xumbu, dem julli ji. Koor gi mara xiif la, métti la, muñ ngir Yàlla. Jaamu Yàlla yëpp mi ngi noonu. Alladina sabaru wa yatawakkaluun, te daañ sukkandiku ala rabbihim, di ci séentu fayu Yàlla seen borom rek, fayu seen borom. Wa ma arsalna, yónni wuñ, min qablika la la njëkk, illa rijaalan, lu dul ay góor yoo xam ne nuuxi daañ wax yu ñun Yàlla ilayhim jëm ci ñoom. Waaw, fii nag jublu ci sax dëgg-dëggi góor mu jàkkaarloog jigéen, waaye malaaka yi maanaam nit la bëgg a wax rek. Yéeféer yi dañ doon laaj bu dee Yàlla la yónni, indil ay malaaka, lu tee nga ànd ak malaaka yuy dëggal ne Yàlla la yónni, ak naan Yàlla bu doon yónni malaaka la yónni, waaye du yónni nit kum ñun. Maa li hada rasul yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq, loolu lañ daan wax. Waaw, kii nga xam ne yaakulu taam, day lekk ñam, day añ di reer di ndékki, di dem marché di jaay ak jënd, naan Yàlla ko yónni. Ñoom dañoo gëm ne kon ab yonent dafa war doon ko sell, malaaka moo xam ne amul soxla ci lekk ak naan, amul soxla ci marché yëpp yi nit di soxla woo. Yàlla ne déedéet nag, bu fekkoon ne suuf si ay malaaka fi nekk, ma yónni malaaka ci ñoom, waaye yéen ay nit ngeen, moo tax nit laa yónni ci yéen. Laqad jaakum rasulun min anfusikum wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Yonent yi leen jiitu woon, yonent Yàlla Muusa ak Isa ak Suleymaan, Daawuda, Zakariya, Yaxya, ba yonent yi jeex, doonuñu woon ay malaaka, ay nit lañu woon. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ànd ak it ay góor la ñu doon, ndax Yàlla dana yónni jigéen. Yàlla mësta yónni jigéen, yonent yëpp ay góor lañu. Illa rijalan nuuxi daañ waxyu ilayhim jëm ca ñoom. Yàlla waxyu leen, indil leen xam-xam boo xam ne ca malaaka ma lay jaar ñëw ci ñoom, loolu mooy waxyu. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim fasaloo, laaj leen ahla dhikri, ñooñ xam, in kuntum dem nekk ngeen laa taalamun, du ngeen xam. Waaw, moo tax jullit bi amul sañ-sañu noppi. Yow da ngay bokk ci ahlu dhikri, ñu di la laaj nga war a tontu, wala bokkoo ci ahlu dhikri da ngaa war a ubbi si gémmiñ gi laaj. Noppi baax na lool, waaye wax lu baax da koo gën. Fu noppi baaxee rek, wax aw yiw, wax luy jariñ, wax xam-xam da koo gën. Boo xamul da ngay laaj, boo xamee nga jàngale. Fasalu ahla dhikr wa fil kitaabi fasalu ahla dhikr Tuuba liman hamma bi ilmin da nazar. Abdurahman noonu la, wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii. Waaw, bu jàngul xamul nag, wa yasal al ulama, na laaj borom xam-xam yi. Buy roy nag, ndax day roy borom xam-xam yi. Nit mën naa am xam-xam ba noppi kàccoor def lu ko neex, kenn du ko roy. Wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag kenn mënta bokk ci al muttabi'un li sunnati Muhammad te amoo xam-xam. Waaw, kon li la bëgg wax rek mooy laajal borom xam-xam yi. Booy roy nag, royal borom xam-xam yu jub yi.
Alladina yadulluuna ala taati llahi wa yuxadiruna min ittibaai shaytan wala yarda li nafsihi ma radiyahu almuflisun alladina daat amaruhum fi gayri taati llahi taala fa yaa xasratahum wa yaa tuula bukaihim yowma alqiyama. Allahu akbar. Kon fasaloo, laaj leen ahla dhikri in kuntum la taalamun. Yàlla nee na maa faratna fil kitaab min shay, téere bi sàgganewuñ ci dara. Maanaam lépp loo xam luy jariñ la rek Yàlla wax na ko ci alquran. Yenn détails yoo xam ne amul njariñ nag Yàlla du ko indi ci alquran. Tafriitul ci téere bi dara. Sàggan mooy loo xam ne dañ koo soxloo, daa am njariñ nga bañ koo indi. Xam nga li wax de. Benn waaye dafa dem ci borom xam-xam ba ne ko yéen da ngeen wax ne alquran bawul dara. Mu ne ko waaw, alquran lépp la jàngale. Mu ne ko damaa bëgg a togg 20 kilo yi ceeb, ñaata ci diwlin moo ko war a togg? Comme alquran wax na lépp. Waa ji woo soxnaam, soxna si ñëw, mu ne ko 20 kilo yi ceeb ñaata litre diw ñoo ko war a togg mu yem? Soxna si wax ko, mu ne ko lii la. Mu ne ko da nga koo laaj? Mu ne ko waaw, parce que Yàlla moo ne ma fasalu ahla dhikri, fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamun. Lii xaw ma ko, gis naa koo xam dama koy laaj. Kon alquran indi na lépp. Kon Yàlla daan na yónni ay yonantu. Yonantu am na ay charte, bokkoon na ca nit lay doon, góor lay doon. Am na ci téere yi ñu wax ne du doon nit ku ñuul, doonte wax jooju am na lu ko gën a wér. Luqmaan ñu bari dàq nañ ak nubuwaam parce que ne nit ku ñuul la woon, Sayyidina Luqmaan sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonantu la woon wala du yonantu, loolu ab wuute la. Waaye aha kay Yàlla mu ngi noonu daal, nañ bañ a guddal foofu sax. Bal yonantu yu màgg ku mel ne yonent Yàlla Moussa, am na borom xam-xam yoo wax ne Moussa nit ku ñuul la woon. Bokk na ci lañ ciy tegtaloo dugal gi mu doon dugal loxoom ci poqutaanam, bu ko génnee mu weex, loolu mooy wane ak ñuulam. Bu doon ko weex la, loxo bi dugg génn continuer weex, loolu kéem daan nekku fa. Ak yeneen. Am na sax ñuy wax ne Adama alayhi salaam yi maami bindeef yëpp nag nit ku ñuul la woon, parce que baatu Adama ci boppam ci luxa loolu lay firi. Ak lu mën a xew nag mooy Yàlla moom nit ñi amul genn tàqale gu dox ci diggante kii daa weex ak kii daa ñuul. Lay tàqale nit ñi kay ay jëf lay doon, ay melokaan lay doon. Inna akramakum indallahi atqaakum, nay ko weex ka nay ko ñuul ka. Bil bayinaat, jox leen ay firnde, ay lay yu leer nañ ñi, ay bayinaat. Yàlla yonent yi leen daan jox ay bayinaat, ay ayaat bayinaat yuy wane ne wax nañ dëgg, Yàlla leen yónni, ay mu'jizaat yoo xam ne day lottal keneen ku dul ñoom. Wa zubur ak i téere. Zubur mooy jamu zabur, mooy ay téere yuñ bind. Dañuy wax zabara mu yor maanaam kataba, moo tax zabur mooy kitab, zubur mooy kutub. Bil bayinaati wa zubur. Wa anzalna, wàcce nañ ilayka jëm ci yow Muhammad az-zikra, alquran ji, li tubayyina ngir nga leeralal li naas ñeel nit ñi maa li nga xam ne nuzila wàcceef na ko ilayhim mu jëm si ci ñoom. Seetlu nga bu baax de, alquran Yàlla da ko wàccee ci yonent bi. Tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala, waaw foofu ala ngay soxla. Alquran nazala ala rasul, waaye nag ila naas maa nuzila ilayhim, wàccul direct ñëw ci nit ñi de, dafa wàcc ci yow ilayhim. Nga xam ne yonentu amul sañ-sañu téye alquran, Yàlla wàccee ci moom mu xam ko toog, déedéet, da koy jottali. Saxaaba yi jël ko lii di ko jàng muy mokk di ko bind. Kon wàccee nañ ci alquran li tubayyina linnaasi pour nga leeralal nit ñi maa li nga xam ne nuzila wàccee nañ ko ilayhim mu jëm si ci ñoom. Wa innahu la zikrun lak wa li qawmik. Alquran ci nit ñi la jëm. Loolu moo tax sunna waxe yonent beeg jëfam ay atteem lépp rek day leeral alquran, ndax loolu mooy ab toolam, mooy aw sasam. Li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wala alum ak xëy na ndax ñoom yatafakkarun daañ xalaat. Loolu mooy indi ijtihaad. Gannaaw boo xamee ne nit ki jàng na ba jumtukaay yim war a mën a sukkandikoo ijtihaad ci alquran ak sunna daje nañ fi moom, Mu jëfandikoo xelam di ijtihaad, di ballalu, génnee ay atte, rawat na ci yi xew ginnaaw bi alquran wàccee ba noppi, yi xew te xewul woon jamono yonantu, muy nawaasili. Lu ci ne rek boo delloo ci alquran, dellu ci sunna, da nga fa fekk atte bu leer naññi boo xam ne imma da nga ko ca xiyaas wala nga jox ko atte ci beneen anam ci yoon yi ñuy jaaree ba génnee atte sharia yi, wala allum yatafakkarun. Afa amina, wala ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain.